Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa razzaqu yaa maliki liftahu habliya wasqni kun ana dayqi ajlan ajilan bil bishri Muhammadin hatta quma dina kana yasir ju'i tuuba wahmini wa qini adal wara wa tudbi sama kana laka sama wal aradi wal haw biya musharikin li rabbina ajib wa salli bislimin hasan di Muhammadin wa tawil fa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp ci Alxadimiya TV fu waaye mën a seetaan rek, di sant bu baax nag sëñ Mamour Touré ci yitteem ji ci yaatal njàngaleem sëñ bi. Xam naa nag di sant it sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne mooy jël waxtaan wi ba mën a yaatu ci adduna bi. Xam naa ko kon di siyaare nag màggal gi nga xam ne mooy màggalu Seexu Xadim. Ñu bari dañoo koy daa jaawee naan màggaluk Sëñ Seex Gaynde Fatma wala ñaan màggaluk Dal Xudus, te fekk na màggaluk Seex Mustafaa la goo xam ne Sëñ Tuubaa la ko doon defal ci njiital ñaari rakkam yu tëdd ya, muy Cheikh Mouhamad al Fadal ak Sëñ Basiiru. Yaakaar naa kon ñetti ñooñu, muy Cheikh Moustapha, Sëñ Fallu, Sëñ Basiiru, kon gi màggal goo xam ne ñoo ko jiite, ku ne xam ne kon mooy màggalu sëñ bi. Kon nga xamante ne ñoom lañ ca doon wax mooy kat nañ fàttali ko bis bii ne ca lañ ca sunu mbër ma ñibbi Tuubaa, ñibbi ca boromam. Nañ ca fàttali ko nu nit bu ñu dajeek moom ana luñ koy lay wala fuñ ko féete woon, mbaa féete woon nañ ko ca fa ko gënal, mbaa kon lam ñu bàyyee woon mooy as-sunnatul mutahhara, mbaa booba ña nga ca woon. Wa lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alayhi dul wafa. Nee na kat soo gisut ku la mën a jaarale ci yoon way, xanaa sunna, xanaa moom xam nga ko ne ca. Nee na gaa yu baax yi lañ ñëwoon lépp sunna, sunna rek ci rek la, sunna ko tëdd ga sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ku waxtaane màggal googu nga xam ne mooy màggalu ñibbisi Sëñ Tuubaa gi ci Tuubaa, Cheikh Moussa nañu waxoon na ne malaayika kay kiraam yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi ñëw Tuubaa guddi googa, saa bu guddi 20 fan yi ci weeru Muharram wi accès, danañ fanaan ci Tuubaa. Képp koo xamante ne riso nañu ak yow, seeram aram na sa war wala ñu say bakkaar roon. Waxoon na it lu am solo, Cheikh Moussa di dénkaane woon na ko loolu aaday magal gal woon. Su màggal gi jotee bis bi muy 19 fan yi, ñu bale dëkk bi, nee na ku ci buub say bakkaar ngay buub. Kon yaakaar naa kenn ku ne sëgg rek foru bant, waaw, wala xob wala mbuus, loolaay buub ba. Cheikh Moustapha it, sëñ Abdul Xadim Mbàkke moom Cheikh Mamadou leen Baara diggoon naa ko ci ak màggal moo am lu mu waxoon ne Cheikh Moustapha moo ko daa digle. Ginnaaw bi sax dem naa ci sëñ Modou Bara Abdul Xadim xalifaam boobu, laaj ko mu daal ma koy bindal ne ma sama baay de dama xëy bis mu woo ma ne ma indil daa xalima, ma indi ko, mu daal may koy wax la Cheikh Moussa waxoon ci nañuy saraxe, tuub, jàng alxuraan. Bu ñu noppee nag ñu ca loolu nag nañ jàng juróom-ñetti ayatul kursi, daal di ne kat Yàlla na nga may Sëñ Tuubaa li mu yéene ci boppam ak li mu yéene ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Soo noppee teg ca fa, boo noppee nag innaka antal wahhaab, subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Soo noppee jàng fanweeri Lixlaas, yéene ko sëñ bi. Loolu si Cheikh Moustapha ko digle woon ci bis bi. Kon ku waxtaane kon sëñ mag bi, waxtaane kon Cheikh Moustapha, ndax Cheikh Moustapha ne woon naa mooy muhandisul muridiya, mooy ki nga xam ne moo jàngale Sëñ Tuubaa la mu bëggoon, moo teg yëf yi ci kaw raay bi.
Kon moom lañ bëgg a waxtaane, moom Cheikh Moustapha ci jikkoom ju tedd ya. Xam naa Sëñ Tuubaa mooy waajuram, soxna Aminta Lo di waajuram, mu bokk ci Kokki rek ak Ndaam, mooy ñoo xam ne seen démb ja ci diine tedd na lool ba kenn ku nekk bëgg nga bokk ca kër yooya. Kon ginnaaw loola muharram bii werante nañ ca 3 fan yàlla wala 11 fan ya ca la gane àdduna. Lu mu ci doon Cheikh Moustapha kon ci muharram bii la feeñ moom it. Kon muharram bii Sëñ Tuubaa di ñibbee Tuubaa ci la sëñ bi feeñ. Nga xamante ne kon 19 fan yi kon boo ne kon jombul sax kon day daal di dëppoo ak tudd ma loola ko kon sëñ bee ko léppal ca njàng maag ca dund ga yàlla ga. Waaye nag maam Cerno Birahima ko léppal ci jàngal ko, ci tërbiye ko, def ci ca moom la Sëñ Tuubaa defoon ca moom. Maam Cerno ku ko fonkoon la, ku fonkoon Cheikh Moustapha la. Nga ne dafa mel daal gëmee wutoon Cheikh Moustapha. Ba dénkaan la ko Sëñ Tuubaa dénkoon ci moom, moo tax ci géej gi sëñ maam Cerno góorgóorlu na lool ba fexe ba kaamilu bu Cheikh Moustapha ba jëkk a tegu ci loxoy sëñ bi, ci ñi nga xamante ne ñoom la bàyyi yi ginnaaw ci njaboot gi. Muy loo xamante ne kon Sëñ Tuubaa bëgg na ci ca lool. Bi sëñ bi ñibbisee ànd ak ñoom ci ca gànnaar ja, gànnaar ja mook sëñ Masamba, mook sëñ Ma Roqi Buso, mook sëñ Omar Mbakke Gelongol, ñooñoo fa nekkoon. Ñooña bañ nekkee foofa, sëñ bi leen tërbi gu metti. Sëñ Cerno Gelongol wax na ma ne sëñ bi leen waxoon leen ñam yi fi ñëw nag lépp lu ci neen yéen bokk leen ca. Nee na àggoon nañ ci ñoom ñooñu kon si fa lu xanaa kon tudd naa ko ci ñooñu. Àggoon nañ ci daanañ dem ci ab jànji toj ko sotti ci ndox di xiiw ko naan ngir xiif. Sëñ bi doon sëñ bi nag ne leen nag li dongo yi liggéey lépp nag ci ngeen bokk. Dal leen nag, waaye loolu nag bu mu leen yàqal seen nafile ya, bu mu leen yàqal seen jàng alxuraan ja, bu mu leen yàqal seen awraad yi. Mooy ne kon yooyu yëpp buñ ca nekkee ba guddi nag dañuy daal di fanaan ca yooyee. Muy tërbiye gu metti. Am na bayit yu ko Sëñ Tuubaa dénkoon, bayit yooya lu amal njëriñ ñëpp la. Nee na ko laa tansa niyatan ladaa kulli layaat bi naxaa tajlubu afdal ayaat. Mu ne ko Modou Moustapha de yow bul fàtte mukk yéene ci dara jooy def. Kon noonu sunu jotaay bii ñu ngi ciy yéene faju aajo, faju aajo koo xamante ne dana bijji yiwu àdduna ak alaxira, boo xamante ne jullit ñëpp danañ ci xaj, min aadama ila nafxi fi suur. Sëñ bi ne ko adim xiyaama layli doona kasali wa bi tilaawati fudulan ixsili. Mu ne ko day Modou Moustapha naga saxoo di taxaw guddi te bul tayal. Ne ko nag del raxase waxi ci mbóorante, de ko raxase jàng alxuraan. Cheikh Moustapha nee ñu su masaa da dem bay fatu ngir noppalu, alxuraan lay noppaloo. Loolu ñu wax si bëccëg gi su bëggee fatu ngir noppalu ci mbooloo mi nag. Sëñ bi Cheikh Moustapha ci mujj gi sëñ Jaagen Fall moom indi na fa médecin ab tubaab seet jëmm ji, tubaab ba ne ko moom day dara dara dël ko de, xanaa ñàkk a nelaw. Cheikh Moustapha ne ko wax dëgg de, ba ko baax ki fanaane tubaab tey de musuma gëmma bët, fàttaliku ma fu ma gëmee bët.
Xale kon 27 ba 45, loolu kon mën naa jeexital ci jëmm ja ak yitte yu bari ya danañ ci dikk. Sëñ bi ne ko wa danasal xiibati. Sëñ bi ne ko wa firra min majaalisil xufooli innal xufoola muksirul ufooli. Mu ne ko nag na nga daw jotaayu càggante, ndax kat càggante kat mën naa waral ak far ak suux. Bu doon ab biddiw nga wala weer nga ma ngaa suux. Wa danasal xiibati naqi ba shukur wa dikra rabbikal mukarrami shakur. Mu ne ko nag tërëb jëw na nga ko raxasee di njukkal sa borom ci jaamu Yàlla ak di sikkar turam ya. Mu ne ko wan wi li nafsika xuyuran wa liman raaytahu yatlubuha kulla zaman. Mu ne ko dana na nga yéene yiw sa bopp ak képp koo xam ne gis nga ko mu ko sàkku. Kon kat ni noonu ngay xantewoo ak ci borom bi am daraja yu tedd ya koy xan na nga ko xantewoo ci ñëpp, ñoom it ñu am ko. Fa fi lladi yarda ilahaka rgabi wa an siwa ma laysa yurdihi qabi. Mu ne ko li sa borom di daal tënk baa mooy li sa borom gërëm loo na nga ko sàkku, safaan ba nag bul ko sàkku. Loolu lu kon Cheikh Moustapha kon noonu la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Yaakaar naa boo xoolee dundam nga bay di dund nga firndeel na ko, ndax Cheikh Moustapha moo doon tëralal donga yi ca daara ja xam-xam fu mu masaa ci wàcc mooy doon ilimaan ja. Sama maam Aminta te nee na daana joxe bay dagg sànke bi di ko joxe, nga xamante ne lépp daana cëru jiwoom war koo bay nit ñëw di sàkku ndimbal mu ne nañ ko jox jiw wa. Loolu lépp Cheikh Moustapha kon ci aw doxinam. Maanaam bu ñu xoolee nag Cheikh Moustapha ca njëriñ nga xamante ne mook sëñ bi fonkoon na ko fonkeel goo xamante ne ngir waajuram bu tedd wa. Sëñ Cerno Gelgal nee na ma sëñ bi ca njaareem sëñ bi wool na Cheikh Mamadou Moustapha mu ñëw, mu laaj ko ne ko dama ne ko indil ngaal gee waxande mu andi ko, mu ubbi ko fekk ca loolu ñu daa wax poyetub or, boyet lay doon, benn kees lay doon gu rafet, xam ne ci la jigéen ña daa def takkaaya. Ñu ubbi ko fekk ca or, ne ko takkaay yii de moom laa joxoon sa ndey muy soxna Aminta Lo, mu delluwaat ma ko jox ma ko addiya. Xoolal ca Tuubaa ja ba ca njaareem ja, sëñ bi dañ ci wurus woowu kado addiya jooju ko soxna Aminta la joxoon, denc ko. Kon ma ngay firndeel kon kat Cheikh Moustapha kon naa ko kon loo am lu nekk mën naa am, war ngaa mën a am lu ko ëpp ak lu ko gën. Kon Cheikh Moustapha Ngok nekk koo xamante ne yitteem ji gënoon a mag mooy nag bi sëñ bi nekk njëriñ mooy nag taxawu ko ci yenn yi nga xamante ne day aaja ndaw. Lu mel ne Cheikh Sidiya Baba ñëw na fa, sëñ bi daal di yónni Cheikh Moustapha ne ko mu dem gàttandu ji ko, nga xamante ne kooka ko am solo la. Moo tax Cheikh Sidiya Baba dal di koy nuyoo bay di ne ko ahlan bi wafdin jaa min jaarim karamatan li xudumihi min xaadim. Kon maa ngi lay tatagal ci mbooloom ay ndaw yu jóge njaareem, te loola mu nekk karaama kawteef goo xamante ne ngir lim jóge ca Xaadim Rasul. Mu ne ko xibbun taqaadama ahduna bi liqaa'ihi xakama al gadaau ala xawaan mutaqaddimi.
Mu ne loolu, mu ne kii de cof ab soppe la boo xamante ne gëj nañ koo gis, gëj nañoo dajeek moom, waaye loolu nag dogal baa. Mu ne ko abqaa lakum man qablakum min wuddina qasaman yaxussukum bi xayri musaahimi. Waaw, daal di ne ko sun borom Yàlla na la desalal ci sun cofeel gi cër boo xam ne mu yéen dong yéen a koy am te du ngeen ko xëccoo kenn. Daal ne ko cheikhun isa stabaqal akaarimu xaayatan arba ala kaabin hunaka wa xaatimi. Ne ko ab sëriñ ngoog muy Cheikh Moustapha lay wax, bu gaa yi dee njëkkante tedd nga, gaa yi tedd yi am lu ñuy wuti. Mu ne ko boobaa day booba kon yaay kawe ka Kaabu ak Xaatim bokk ca arab yu tedd ya. Mu ne wal Mustafa in shabahat afaaluhu afaala walidihi fa laysa bi salim. Wax jooju nag mooy tënk bi. Ne ko day Moustapha day moom bu dee nag jëfam yi dafa niroog jëfi baayam ba, kon de moom tooñut. Loolu xanaa xam naa booba ma ngay roy waykat ba naan bi abihi iqtada addiyun fil karam wa man bi abihi iqtada fama salam. Cheikh Moustapha daal di koy tontu ne ko wa xalaadatan qullittuha ma rasaat xarazaati nazimiha xarixatu nazim. Ni ko ah, lii de ci ab caq la boo xam ne moom maanaam peram yi kenn mu musta defar per yu mel noonu. Xallatuha dunal anaami karamatan. Mu ne ko man de caq bi man dongo maa ko ràngoo, xanaa nga ne walif bi def yëpp nag. Waxadawtu arfulu fi thiyaabi makarimi. Mu ne loolu maa ngay sigiriwu nag kon nag ci yéerey tedd nga. Maa kuntu ahju an yunaala minal muna maa niltuhu fi xayri xulmi naimi. Mu ne ah, man de lii ma am nii de jotu ma woon ne kenn man mën na ko am ci ludul ay nelaw, maanaam ci gént. Maanaam lii daal kon day mel ne kon gént la. Daal dina ko mimman bihi xalal ilahu tariqata haadi l muqaffa min sulalati Haasim. Ne kii nga xamante ne mi ngi bokk ci surafa yi te bokk ci tariqa qadiriya. Cheikhun bihi mawla qad anqaza xalqahu min mawji bahrin dalalihi lmutadi. Mu ne mooy sëriñ boo xam ne mooy Cheikh Sidiya. Ne ko ah, Cheikh Sidiya, yow de sëriñ nga boo xamante ne yow la sunu borom xettalee bindee fii ci duusi géejug réer. Loolu kon ab taxawaay kon bu am solo ngoog nga xamante ne kon booba moo doon nekkal Sëñ Tuubaa ci yu mel noonu te mate ko. Kon dey Cheikh Moustapha kon jën yitte nag ginnaaw loolu mooy yitte ju kawe ja. Waxoon na lu am solo. Waxoon ku ñu Baye Cheikh Mbay tëdd, Baye Cheikh Mbay dikkri nee na ma Cheikh Moustapha nee na bindal naa sëñ bi 40 kaamil yu manqué benn. Am na nag ñuy wax 43, ñaar ak benn, am na ñu koy wax, waaye Baye Cheikh Mbay dikkri nee na Cheikh Moustapha moo wax loola. Kon moom ci moom la ko déggee ne di bindal naa sëñ bi 41. Mën naa amit ba ko Cheikh Moustapha di wax loola, ginnaaw ba kon xanaa kon dafa bindaat yeneen. Waaw. Waaye daal boobu riwaaya moom laa am, 40 yu manqué benn. Daana wax na naan bindal naa si sëñ bi 40 kaamil yu manqué benn, curi bu fi waaye indi, indi naa ko curi bu ko gën a mag, ku fi lu ko waaye liggéeyal, liggéeyal naa ko ko, làq naa ngërëmam te mooy sama waajur. Yooyu kon muy kon ay daraja yoo xamante ne kon yu am maanaa la. Yaakaar naa lettre ba mu joxoon suñu am suñu Jaxate 1000 dërëmi ngordu ya ci mujj gu njëriñ ji, daal lettre ba mu bind ci ne ko sama bàyyi ma nettali ne ko kat ne ko lim ba ca suratul qadri alfu shahrin ya moo ànd ak lettre bi 1000 dërëm ya. Saa bàyyi nee na sëñ surtout nee na sëñ bi laaj ko ne ko yaa ko digala, mu ne ko ah déedéet. Sëñ bi daal di sant Yàlla.
Daal ne kon na nga dem di ànd ak moom ñëw. Mu dem ànd ak moom ñëw. Sëñ bi daal di bind. Sama bàyyi nee na bind loo xam ne daal boo ko doon xayma day mel ni toll na ci nisif ci ak bariwaay, nisif fi Alxuraan ci bariwaay. Sëñ bi daal di jël kalambaam ba bu tëdd ba def ca kayit ya, jël setal ga sotti ca, bàyyi ko fa ab diir, jomb ko ba mu set, mu jël ko jox ko Cheikh Moustapha ne ko naan ko, mu naan ko, mu jox ko kayit ya ne ko lekk ko. Yaakaar naa loolu tedd nga ju kawe la, tedd nga ju kawe la, tedd nga ju kawe la. Loolu nag, loolu la sama baay doon wax naan gaa yu baax yi, ab sëriñ ak jëkkër ak baay lañ yor, mënuñu ne doom ja, soxna sa, taalibe ba defal nangam am ko. Dañ naan kay moom mu tub naa mu ne kay doom ja, soxna sa, taalibe ba mooy jekki-jekki am xelam dem ci nangam joo xam ne da koo yéene bàyyi ba sëriñ ba, donga ba, bàyyi ba sëriñ ba. Waaw, ak borom ci kër ba, sun borom dëgg ci ca loolu ba faj ajom. Kon noonu nga xam ne sëñ bi mi ngi laaj sëñ Amsatu Jaxate ndax yaa ko digal. Kon li muy junj mooy ndax ci xalaatu boppam, ci nammeelu boppam la ko defee déet. Su ko defee ci nammeelu boppam nag, ci la li ko sëñ bi bëgg a jox mu mën caa jot. Kon mais kon nga xamante ne Cheikh Moustapha, yaakaar naa booba 1000 dërëm mi ngordu booba jafe na booba lool. Kon lool sax booba. Ginnaaw loola sëñ bi nga xamante ne nag wàcc na liggéey, nga xamante ne yitte ji gën a màggati mooy jooju. Foofu kimtaan dafa xew ju mat a taxawlu. Sëñ maam Cheikh Fatak Diop nettali na ko, maanaam sëñ bi ba mu ñëwee Ñaaxeen, Ñaaxeen la ñëw ak ngan. Sama maam Amindu Diop, tawab sëñ Mor Joor, kon mag la, ma woon ci Cheikh Moustapha. Bi sëñ Mor Joor nelawee, sëñ Cheikh Njëkk mi ko wutu ab diir la fa am bu gàtt, daal di nelaw. Njaboot gi ñëw, ñëpp daal di ñëw Taïf ca Cheikh Moustapha. Nee na ma bañ ne nekk Ñaaxeen ci ngan nga ba ñu toll ci wëlbati ci nii. Nee na ab caali ñëw tong ci kaw luppub Cheikh Moustapha bi ci néeg bi. Cheikh Moustapha dal ni bërit, dal ni kii de ndaw la, daa am lu muy wax. Nee nañu ka ñi ngi wëlbati ci nii de. Mu ne waaye kii dafa am lu muy wax, daal di jóg ak fitna. Booba la jaar Gaawaan ca baayam bu tëdd ba, sëñ Cheikh Anta Gaawaan. Booba ca aaday mag ña, boo ñëwee ci kër kilifa ci penc ma ngay wàcc ak sa gàngoor, ñu daal di yëglu. Boo yëgloo, kooxa di defarwaat ngir booba jamono melut nii, defarwaat fa fay wàcc ak jekk-jekkal. Xanaa loola nag daal di bëgg amub diir, Cheikh Moustapha daal di jàll, daal ne bu Cheikh Anta génnee na ngeen ko wax ne ko dem naa, daal di wéy. Ndax booba loolu di nirub caal yi la mu ko wax booba caane kiimtaan ga nag moom. Kon booba kon moom sëñ Cheikh Fatak ko ba mu ñëwee njëriñ noonee laaj mag ñi ndax sëñ bi dégg ngeen ci dara, ngeen ci dégg dara? Ñu ne ko waaw. Maam Cheikh Fatak ko nee na booba ku ci koo xam ne xamoo ci baatin, nee na xamoo ci mbir ma dara. Mu mel ne kon ñëpp booba ku ci dul sëñ Matar Cissé la bëkk ne mi nga xam ne moom xam na ci dara, àggoon na ci néeg ba, ku dul moom muy xam-xamu saahir ba, ku dul moom xamoo ci dara. Sëñ bi daal di yendu ca kër ga laaj. Booba këram googu nga xamante ne mooy nekk ci penku jumaa ji féete ko gànnaar, foofa Cheikh Moustapha foofa doon këram.
Kër googu keroog ba mu ci ca génnee sama maam sëñ Mor Sill ki juru sama ndey, kooka ko la joxoon kër ga. Nee ñu lépp la ko jox, génnu ja, maanaam génnewul dara ci kër ga, dafa daal di bi mu nekk bi sëñ bi làqoo bi rek ba daa génne ci kër gi rek dugg ci kii jox sëñ Mor Sill sama maam ji kër ga. Sëñ Mor Sill moo nelewe woon Côte d'Ivoire. Sama baay nee na dem na fa ba laaj barab ba, bañ ne ko ci tool sàngam bi ci lañ ko denc. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma booba moo fa dem bagage yi ñu ñendi ko. Sama maam Aminte nee na Cheikh Moustapha woowoon na ko mujj gi, nee na ba mu agsee ñëw, ñu ne ko jóge Taïf ñëw daa xudus ñëw, ñu ne ko nee na boobu maam Njaxate ne ko ah xam naa di sëñ bi de xam naa dalaa nam rek xam naa, waaye kon guddi na te nga ba bay bu suba. Ndekete woo booba bañ xëyee ci xabaar ba dal di jolli. Nee na maam Aminte ne ma yaakaar naa booba miraasum sëñ Mor moomee, sëñ Mor Penda moomee la doon wax. Ok, loolu it lu am solo la, taarix la boo xamante ne mat na fàttali. Kon mag ñëpp kon kenn yëgul ci yëfee dara. Cheikh Moustapha daal moom bokk na ca, du ma ne kenn, du ma ne ñëpp de, waaye kon Cheikh Moustapha bokk na ca ñi nga xam ne ñoom yëg nañ ne sëñ bi ñibbi na Tuuba. Ndax am na, waaye am na sëñ Fallou Ndiaye, ku ñu wax sëñ Fallou Ndiaye de Tuuba la dëkk de. Baayam balaa turwaa ma teewlu nii sëñ Xaadi Sey dara wax naan baayam day bi sëñ bi wax mag ñi ne day waaj jëm Tuubaa, ñu bari di tàmbalee di dem Tuubaa di wuti ay kër, mu ne ah dañoo xamul rek, waaye asamaan saa ngi fees dell, mi ngi fees dell ki malaayika di teeru sëñ bi. Kon amoon na kon ñu xam dara ci ne sëñ baa ngi waaj. Tey noonu ko sëñ Lam Jóob nettalee ca xutba tum siin, sëñ baa ngi ko doon junj booba, junj naan at mii ñu jëm de wërsëgu at mi jëm man bokkuma ja, te mooy booba ci weeru muharram bi. Kon loolu kon àgg ci naan su ma wàcce na ma ci lépp, lépp wàcce na ma ci, wàcce na ma ci julli, wàcce na ma ci koor. Nga xam ne kon sëñ bi kon mënu fee nekk ba noppi du julli du woor. Booba kon ab junj la. Moom muy wax ba naan saxali kamaal yi sama mat dëgg dëgg góor moom leer na nañ. Ñu xam ne kon booba ma ngay junj. Bi sëñ bi làqoon ba nga xam ne andi nañ ko Tuubaa. Cheikh Moussa moom dafaa des. Ñu woo maam Cerno Daarul Muxti, woo sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi, woo sëñ Mbàkke Buso Gédé, woo sëñ Abdourahman Lo Ndaam, woo sëñ Mandumbe Xabbaan, woo daal kàngam ya mbooloo lañ. Sëñ Mara Si la ñoom ak sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Basiiru ak sëñ Baara, ñu daal di ko indi ak sëñ Mouhamadou Tandaxi yi, sëñ Mouhamadou Touba, ñu agsi. Ginnaaw loola lépp ko am solo mooy Alaaji ma surëng surëng daal di wax ne Cheikh Moustapha suñ bëggee barab bi sangewu da nga koy titre foncier, mooy tax tubaab yi duñ ko fi sañu yóbbu. Ginnaaw dañ laa mayoon rek ndigalul ndiggandiku ci nga andi ko fi, duñ ko sañ a yóbbu te waxuñu la ko. Ñaareel bi duñ fi sañ a def bistron ab baar. Ñetteel bi mooy duñ fi sañ a def ab église. Alaaji ma Surëng Surëng rahimahullah, doomam ju am solo joojee sëñ Alaaji Mustafa Surëng nelaw na fan yii rek, Yàlla na Yàlla dolli leer. Alaaji ma Surëng Surëng ku jàmbaare la. Alaaji Mustafa Surëng moom nettali na ma ne ma Alaaji ma Surang Surang gént na gis Sëñ Tuubaa moo wàcc ca, mel ne ku dugg ci ab pafal naa wàcc ca balcon ba ca Ndar, ne ko demal jàppale ji Moodu Moustapha. Nee na mu daal di jaay nangami titre foncier, maa xam juróom-ñeent la waxte wala 19, ab lim bu bari la ci ay këri titre foncier, jaay ko daal di jël xaalis ba di ko andil si Cheikh Moustapha. Booba sëñ daam, booba connexion am na dëgg. Sëñ daam daal di ñëw ci Cheikh Moustapha ne ko day gént naa biig Alaaji ma Surang Surang di fi ñëw. Cheikh Moustapha ne ko kon nañ ko toggal añ te nga dem gàttanu jëndu ji ko. Nga xam ne maanaam gént gi moom amut lu ñuy laamee. Booba nag connexion tigi boobu ba am na. Alaaji ma Surang Surang ñëw andi alal ja joxe ko, joxe ko. Alaaji ma Surang Surang nee na ma keroog ba ma fajoo weer, nee na te seblaat di woote yeesal jumaa ji, ma daal di jóge banque ba rek daal di juba ci Tuubaa ak si. Nee na sëñ bi Abdoulaat daal di ne ma, daal di dina ma jox ko enveloppe bi, mu ne ma demal ci sama néeg bii, gaal googee ci kaw lal bu ko ubbi ko def ko ca. Daal di ma ñëw, mu ne ma bool bee maa ci doon barkeelu jo nga xam nee na si ne ko waaw, sa baay de nii la defoon. Waaw, kon yitte ji gën a am solo kon boobu ba kon mooy kon yóbbu sëñ bi Tuubaa te xat demut. Cheikh Moustapha ne woon na sëñ bi, ne woon na ko soo ko defee da wax ne ko tubaab bi tiimu ma xat demut nga yëkkati jumaa ji ba mu weesu nax saay sa mbir yéwén na. Noonu ko mag ñi daan nettalee. Cheikh Moustapha ne ku fanaan ci Tuubaa ci guddi magal gii ñu bu ëllëgee ñu bokk neexal ba. Laaj naa sëñ Moussa Diop Tafsir muy ilimaani jumaay njëriñ ji, nee na ma sëñ Lamine Diop dara yendoo màggal rayub gàtt, yendoo màggal njaareem ba takkusaan jot, bu jëlee te takkusaan daal di fanaan si Tuubaa. Xam ne booba màggal ga booba noonu la. Nga xam ne kon fanaan si Tuubaa ji kon mu yitte ji, ndax malayka yu tedd alkiraam yi nga xam ne ñooy ànd ak Sëñ Tuubaa ñëw fi, danañ dikkaat Tuubaa dambewaat mbedd ya. Kon guddi la gu tedd goo xamante te ne kon Cheikh Moustapha moo nu ko may. Sëñ Tuubaa ndinkaan li mu gën a fonk mooy ñibbi si Tuubaa, Cheikh Moustapha ko defal loolu. Kon nag mbiram yéwén na moom, mbiram yéwén na. Cheikh Moustapha bi mu nekkee ci loola, li gën a amaat solo mooy njaboot gi. Waa barsàq yi mooy ummahatul muridin yi wala ummahatul muminin yi, ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di tudde ci mbindam, mu yor leen, kenn soxlaatu dara, lépp moo ko gàddoo, ndax loola ko war. Waaye yëmul ci ca loola, to tànk yi sëñ bi ñëpp moo leen yor, jigéen ña góor ña, mooy jàngal ke, mooy sampal kee kër. Sëñ Maam Moor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, soxna Ramata Lo moom sëñ Daam Abdourahmane, dañ ko bëggoon a may ab traitant jamono jooju, moom mooy borom xaalis. Mu daw dem Taïf, daal ne Cheikh Moussa, man de dañ maa bëgg a may ab traitant borom xaalis. Loolu tëdd la booba xaalis ni mu jafee. Jigéen joo xam ne dañ laa bëgg a may borom xaalis, nga bañ ne man daal doomi sëñ Daam Abdourahmane wërta sëy borom xaalis. Cheikh Moussa daal di koy téye, daal di koy jox Cheikh Mouhamadul Mourtada. Naa lañ ko bëggaloo nag ak li mu bëggal boppam ak li ko Cheikh Moussa tànnal, yaakaar naa moo gën fuuf lañ ko bëggaloon. Kon Cheikh, kon soxna ci Ramata Lo, Sëñ Abdou Lahat, la mu waxoon rek mu tënk ba mooy ne kat lu dul juru Cheikh Moustapha ko def ci noonu, lu dul jur rek lépp mën ko defal lépp. Cheikh, ci misaal rek, sëñ Saliou ba muy jàng ba bëgg a jàng xam-xam bu ñuy wax géographie, te booba gox bi Mbakol ak Bawol boobu amu fi booba. Cheikh Moustapha da ko wutal ab tukkulóor bu jóge Fuuta, Ñu di ko fay, di ko bayal ab tool, di ko fay, mu toog fi jàngal Sëñ Saaliw xam-xam ba mu sotti. Loolu suñu bi kimtaan la de. Loolu lu am mana la. Taxawu ay rakkam, kàbb gay gi seblaat ba bañ soxlaa ku fa ne seblaat Cheikh Moussa daal di ko fa yóbbu, ne leen lu ngeen koy, lu leen may jox, jox leen ko ko. Toog na njaareem, am ku jóge njaay Yàlla lu jóge Daaru Alimul Xabiir, kër sëñ Daam Abdourahmaan, andi addiya. Sëñ bi ne ko: "Ana sa sëñ, foo jóge, foo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Xanaa Ndaam, Daaru Alimul Xabiir." Mu ne ko: "Ana sëñ Daam?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Sëñ bi daal di jóg dugg ci biir, génne addiyaam, booleeg addiya waajan, ne ko: "Ba demee joxal ma ko sëñ Daam." Kon mooy kat sëñ Daam addiya wuru koo romb mukk di ñëw ci Cheikh Moustapha Njaareem. Loolu kon kooko tedd ngay Cheikh Moustapha lay wane, koo xam ne da ngaa tabe ba tabe ci daraja, kookoy Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha ñëw na gasandu si sëñ Massaxar Mbay, fekk si ko Daaru Xudus. Sëñ Massaxar Mbay, boo sëñ baa nga Tayib, Cheikh Moustapha mu ñëw Daaru Xudus, yónnee na Tayib ne ko: "Kon ma ñëw wala?" Cheikh Moustapha ne ko: "Naxaar ma ñëw." Booba yoon yi booba neexut. Keroog ba ñëwee ñu tegu, Cheikh Moustapha tegal ko ab tabure ba nga yooyee bëgg sëñ Massaxar Mbay toog ca. Sëñ Massaxar Mbay ne ko: "Toogal." Mu ne ko: "Toogal." Dañoo mujj ñoom ñaar ñëpp toog ba suuf. Waaw, loola moo xewoon ca jumaa ji. Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Masamba. Sëñ Masamba ñëw, sëñ Fallu wàcc dara ba jox ko, ne ko: "Bismillah." Sëñ Masamba ne ko: "Bismillah." Ñëpp doon toog fi suuf. Sëñ Fallu mu tedd ma daal di ne: "Ay waay, dara bi day nguyaay na, maanaam kenn tegu ci ngir kooka ka rek, kooka rek." Lu am solo ngoog. Kenn ku nekk yaa ngay jox sa morom lam yellool ngir kooka borom barak ba, na ko sëñ Fallu daa waxee. Kon Cheikh Moustapha kon bi muy toppatoo waa barsàq ya di toppatoo tuut tànk ya, noonee ko soxna, waa kay, ay waay, du soxna Musli de, ka doon wax naan ñoom day àggoon nañ ci jot ne Cheikh Moustapha mooy seen baay, ngir rek topp tooga. Soxna na may moom daa yaakaaroon ne nee na dafa soxna na may bi fi mujj daa wax ne moom daa yaakaaroon ne kat Cheikh Moustapha seen taalibe baay rek la, waaw, rek la. Ndax nee ñu booba Cheikh Moustapha saa bu ñu lekkee ba noppi day jël ëmb bëm jox leen ñu fompoo. Loolu moom, loolu déggal la mu waxoon sëñ Saliou ne ko: "Dama bëgg nga seedeel ma ne ma sa doomi baay laa." Xool loola, xool lool de, xool lool de. Ndax lu waral loola mooy sëñ Saliou, sëñ Issa Diène mu tedd ma daa xool sëñ bi daal, mu mel ne sëñ bi daal mel ne daal ku likkut, xam naa xanaa jëmm ji feeñ na ci, mu yërëm ko, daal di dem defarlu ak ganaar, andi super jox ko sëñ bi. Sëñ bi booba si sëñ Saliou mi fi toog, mu daal di koy jalax sëñ Saliou. Sëñ Issa nag xanaa daal yëf yi metti ko daal rek, moom sëñ bi la bëgg na ko Yàlla mu jëfandikoo. Xanaa sëñ bi seetlu ko nag, daal ne ko: "Issa, xanaa xamoo ne Saliou sama dooma?" Waaw, teraanga jooju mu am, sëñ bi tudd ne sama dooma ji, loola Cheikh Moussa bëgg a barkeeloo ci moom, ne ko: "Damaa bëgg nag yow mii doomi sëñ Tuubaa, damaa bëgg yow nga seere ma ne moom laa." Ci loolu sëñ bi, loolu sëñ modeste dëgg la, ku modeste ngoog, ku modeste. Cheikh Moustapha moomu nga xamante te nekkoon ma nga ci yitte yooyee gànnaar, gis naa ci archive yi Daaru Xudoos gànnaar, sërifi naar yi dañ ko daa yónni di ko laaj alal, di ko laaj alal, mel ne seen baay for lu waay soxla ne ko: "Jox ma nangam." Man ko dama bëgg nga jox ma 1000, waaye xam naa sax kon jamono ji moom ma nga maa jox 300, ma nga maa jox 300.
Gis naa fa yu bari ca taxawaay ba. Cheikh Moussa ca loola kat moo ne ma nga ca jumaa ja de, ma nga ca raay ba, jumaa ji nga xam ne moom mooy ninkaanu sëñ bi nag lu mag lee mag nag. Booba de tubaab bi ne ko nag faaw bagage yi dafa diis te mënut a aw ci yoonu suuf yi, kon faaw ab raay. Sama baay nee na Cheikh Moussa dana woon ah jumaa ji taxaw de bu jaroon solo su soldaar mu solo ko daal ne bisimilah gars yi daal di cay taxaw raay ba ci raay ba seer na lool ndax tubaab bi dañ ca sartonte woon ak moom. Fall Madior radiyallahu anhu nga xam ne moo àndoon nag si bëkk Madina nee na ma 1926 la ñëw ci sëñ bu mag bi, 2006 la fi bàyyi ko te xel ma booba dara kiiw ja. Mu ne ñu ne ko tubaab yi ne ko day da nga leen di fay ñoom ñaareel bi ndawal la ak ceeb la ñuy añee di reere ceeb ak ndawal. Cheikh Moustapha ne waaw. Nga xam ne Alaaji Musurum Surum mii bokk na ca ña taxaw woon loola. Ba ñu waxee nañu fay ñu ne waaw, waaye nag dongo yi nag ñoom waxtaan ñoom ne kat bu leen Cheikh Moustapha fayee ba noppi ñoom dañ ko koy delloo addiya. Jumaa ja booba ña nga ci liggéey ba Cheikh Moustapha nekk ca tedd ngay liggéey ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu ñëwoon fa tàngoor ba bu leen tubaab bi defee nangam nangam. Cheikh Ibra Fall ak tedd ngay jëlam ba mu dikkee daal di jël Fall maa jore nettali fekke woon na moom daal di nuyoo mbaa jàmm nga am mbaa jàmm ngeenam nuyoo ba noppi daal ne gis ngeen maa man day gis naa leen. Daal di ne wax ne képp koo xam ne daal di jël peel ba tibb ci suuf ca pax ma tibb génne ba bay ñett yoon mu daal di wax ne képp koo xam ne mënoo lii mënoo ñëw fii di def lii war ngaa gas am leeñ ci sa kër di tibb di sànni ci bitti ndax pënd bii ak pënd booba jaxasoo ca cokkoor ga ca ars. Daal di wax nag ni leen man kat damay bëgg a mat góor ndekete booba day bëgg a nag ñibbi ci ca boromam. Cheikh Moustapha nekk ca raay ba ci raay ba noppi mu daal di taxawal jumaa ji. Lu ama am solo sëñ Massamba la waxoon ne ko del toog foofu ci jumaa ji ci liggéey bi ndax bu la mbooloo mi muy gis niroog gi nga niroog ku baax ka dana leen yokk ko pëseef nga xam ne sëñ Massamba foofu la nekkoon. Sëñ Massamba am na ci kimtaan gu yéeme ci moom loo xam ne sa baay nee na sëñ bi ko defaloon. Sëñ Massamba daawul aajowoo pot ba mooy am njàppam du tëj mukk. Mag ñi wax nañ ko ba mu nekkee ci ca jumaa ja pilaan bi bu ci toogee du jóg lu may jóg julli toogaat. Loola lu ko may loola mag ñi ne ñu sëñ bi da ko masawoo fekk mu soxla pot ba waaye nag mu rus ko mu rusa kantu daal di dem ca yónneen ba booba la mujj soxla wolo la. Loola kimtaan la, kimtaan la. Koy lekk di naan ba noppi te doo soxla la pot ba. Loolu koy sëñ Masamba liggéey foofu liggéey bu am solo xam ne saa bu xëyee ma nga ca jumaa ja toog fa lay fanaan. Nee ñu am nañu ñu ne su guddee mu dem këram waaye daal mbooloo mi di ko xool di ko fàttaliku. Kon jumaa ja kon yëkkati na ko ba mu weesu soo naax saay tabax nañ ko ba kuule ko. Sëñ Modou Mamoun Ñang wax na ci ab band wax na ne kat ginnaaw Cheikh Moustapha mu ne bu du tutoon ak guerre bi lépp ba noppi jamono si Modou Moustapha daal dina it bi muy dem ba na fi xaalis bu ko àggale lépp.
Yaakaar naa sëñ Moodu du Maamun Ñang moom su waxee loola am na ci firnde, fekke woon na, gëstu tukat la. Kon Cheikh Moustapha ko ci kon taxawal na kon jumaa ji. Waaye nag li nga xamante ne it moo gën a mat a fàttali mooy ni mu taxawoo woon rakkam yu tedd yi ci beneen taxawaay. Am na rakkam joo xam ne daa bëggoon mbokkum Cheikh Moustapha. Noonu ma waxee bokk ga ca Kokki ak Ndaam. Am koo xam ne dafa bëgg mbokkum Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha daal di jël soxnaam jox ko. Googu tabe moom fa la nit mën a yem. Ma ne waaw, ndax Cheikh Moustapha bu jëloon kenn ca bokk ya jox ko, su ëllëgee bu ca dara ab yëngu-yëngu amee, ñu ne ah, Cheikh Moustapha de ba mu la koy joxee xamoon na ne kooku nangam. Waaye Cheikh Moustapha kam tànnal boppam ba dugal ko këram, moom lay jël jox ko rakkam. Kon daal yaakaar naa kon ci tënkoon Cheikh Moustapha ngoog mu tedd ma. Baree baree bari yaakaar naa xalifa boo xam ne foo ko xalifa woon nag ci kaw suuf, boo jëlee sa bopp wàcce fi suuf, jël say rakk teg ca kaw. Yaakaar naa Cheikh, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mag sëñ Mbàkke Madina rek a mag sëñ Abdou Lahad lool. Yaakaar naa sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ak sëñ Mbàkke Madina ak seeni rakk yëpp bu leen Cheikh Moussa tegoon ca kaw, kon rakk Cheikh Moussa yi ko yi kon yaakaar naa ko ci kon lu baree baree bari kon duñ ko am, ndax ñee mate woon nañ place ya. Waaye nag Cheikh Moussa moom rakkam yàlla ji defoon ay sëriñ. Lu mu waxoon ca sëñ Murtala mu tedd ma, ba mu ko gisee muy lekk ak ñetti baaraam, mu ne, mu daal di ne ak tum naa ñeenti baaraam, mu daal di wax ne lii de ba nu ko sun wajur way di digal man ak Fallu ak Basiiru, booba day Murtala mi booba gëneegul àdduna wala booba tutànk la, gëneegul àdduna booba. Te moom mi ngi koy jëfe, ndax dañoo waxoon nañu as gor buy lekk téng la war ta taq. Bay Cheikh Mbay Dikri moomu ma tuddoon sànq, ñeenti baaraam yi la doon lekkee, day cof rek, cof cof cof, nga xam ne tër bi yëpp Cheikh Moustapha bala. Loolu lu kon bay Cheikh Mbay Dikri moomu ca tër bi yëpp Cheikh Moustapha ba mën naa fa tëjee. Ñee na daa mas a am ab xëccoo bu mu am ak kenn ca dongo ya. Nee na ñu indi leen ci Cheikh Moustapha mu leen di jubalee. Cheikh Moustapha ne waaw waaw, moom de su ngeen demee ba ca kanam da ngeen daje, kenn du mën a dem ba sa morom, te su boobaa may tax. Si bay Cheikh Mbay Dikri nee na sëñ Mbàkke Madina ñëw ak ngan Khombole ginnaaw Cheikh Moustapha ci lu yàgg, mook sëñ boobee ñu bokkum néeg. Nee na mu sedd nag lool, sëñ ba ubbi ab saagam génne ne ay kawas yu baax ba ko sol, mu téye ne ko jox ma ko, mu ne waaye dafa sedd, ma ne ko jox ma ko, dafa sedd, ma ne ko ni ko waxati barke Cheikh Moustapha. Nee na ba ma ne ko barke Cheikh Moustapha, ñoom ñëpp dal di fàttali leen li ko waat Cheikh Moustapha jooy jooy. Loolu tërbiye googu waxuma sax baatin bi, waaye tërbiye lënkale leen ci jëmmam ja ba lépp luy xeweti ci seen diggante ñu ba ca xel jëmm ju tëdd ja. Loolu ab yar la bu am solo boo xam ne sëriñ buy tërbiya, buy yar, war ngaa marale taalibe yi seen ruu ya ak sa ruu gi ba ñu mën a am connexion ci yow, ba lépp lu ñuy defati man la caa ba xel, ndax su boobaa mooy teewlu borom bi rek. Borom bi dafa tedd lool, kawe lool, xuddus la, waaye ñu teewlu seen moroom jaam mii ba mu teelee na def loola. Kon Cheikh Moustapha ngoog mu tedd ma, magal gaa ngoog, magal gii magalu sëñ bu mag bi la. Noonu ma ko waxoon, Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou, sëñ Basiiru ñoo ko daa jiite, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma nekkoon seen ndaw, waaye du magalu Darou Khoudoss.
Màggalu Seexul Xadim la. Képp ku dégg ci waxtaan wi, na nga ko waajal màggal fa nga ne, foo nekk màggale ko fa, jàngal alxuraan, jàngal xasida, istixfaar, berndeel, jokk bokk gi. Foo nekk buub ko ba mu set, foofu ak Tuubaa la. Ginnaaw yow am murit nga, barab ba nga nekk foofu ak Tuubaa la. Ginnaaw ak Tuubaa la. Boo foroon aw xob sax, ku dëkk Ndakaaru, mbënn moomee ci loo ca man ca def ko ca mbënn ma. Loo man ci canal bu sakk nga sekkati ko, yaa ngi magal de. Magal gi dëgg ngoog. Ku mën a jàppale ci alal ya, bernde yee, dem yóbbu ko ca ña nga xam ne seen kër yi yàqu na. Ku mën a ne dem jël ñooñee ci seen kër yi yóbbu leen ci kër yuñ mën a suturloo, kooko man yaa ngi magal de, magal gi tigee ngoog. Kon Cheikh Moustapha ngoog mi nga xamante ne moo yoroon ñëpp, Yàlla ko sunu boom dolli leer, fayal ñu ko ngeen ji fay te bind yi nga xam ne waxtaanee nañ ko fi, kenn ku nekk ci lu jëm ko dund. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.